أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di delsi ci jataay wala boog di delsi ci laaj yi nga xam ne moom la tuut tànk yooyu laaj. Seen laaju fukkeel ak juróom mooy: lan moo tax murit yi di wax ne ñoom dañuy tàbbi àjjana donte duñ julli? Waaw, loolu kon day mel ne ñaari laaj la, waaye laaj bu njëkk bi mooy: lan moo tax ñu ne dañuy tàbbi àjjana? Murit yi day moom amul sikk ne dañ tàbbi àjjana. Loolu de moom man moom laa jàpp. Li tax ma jàpp ko itam mbir yu bare bare la. Ba ca jëkk, seenub sëriñ da leen teg ci yoonu aljana, da leen teg ci yoon woo xam ne aljana rek nga mën a dem, mënoo dem feneen. Ndax yoon wi nga xam ne moom la leen teg dafa wax ne ussu tariqati al imaanu bi tawxidi wal islaamu bil fiqhi wal ixsaanu bi tasawuf. Maanaam ay fondement wu yoon wiñ ne tawxid ak islam, imaan ak islaam ak ixsaan moo ko lal. Loolu nag ku ci tënku aljana rek nga mën a dem. Sëñ bi yemul ci loolu, dafa am anam gum daa tërbiya ñim àndal, te mooy di leen jàngaloo xam-xam, di yar seen jëmm ba génn ci ñoom tàyyel ak rëy ak yëg sa bopp ak jikko yu bon yooyu yëpp, di yar seen bakkan, di leen tuddloo Yàlla tudd gu bari, def ci seen xel ne ñoom nañ kenn ku ne daa war a jàpp ne gënoo kenn, nga war a jàpp sax ne ñëpp la gën. Jàpp ne itam nit ki bala nga ko gën da nga ko gën a mën a ragal Yàlla rek, da nga ko gën a ragal Yàlla rek, wala nga gën koo baax mooy tax nga jàpp ne gën nga ko. Te boo sax boo jàppee ne gën nga kenn rek fi ne bari jégg ko ak soobu leen ci ay teggin yoo xam ni yu tumuranke la ci jamono, ak it dénk leen dénkaan yoo xam ne ña ngi cey jéem seen kem kattan. Wërdam bi itam ba mu ko jotee am na charte yu mu ci teg yoo xam nit murid yaa ngi ci góorgóorlu, te mooy xam seeni farata ak fonk jàng alxuraan, fonk julli mbooloo, fonk xiyaamu layli, te mooy naafila yi ñuy def ci guddi gi, ak ànd ak ñu baax ñi, moytu ñu bon ñi, bàyyi kabayir yépp. Am itam usul yoo xam ne ay principe yoo xam ne moo tënk yoonu murid, te mooy fonk jaamu Yàlla ak sellal ak dëddu adduna ak woyof ak sàkk lu lew ak joxe sa alal ci yoonu Yàlla ak xidma ak yéni demee. Kon loolu moom ku ci ne àjjana kese kese nga mën a dem. Bu loolu lépp weesoo itam, bu dul dara itam ay jullit lañ ñoom murid yi, te jullit ñi itam dañoo am digge yu leen Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dikk, ndax yonente bi wax ne aw xeetam: ummati hadihi ummatun marhumatun laysa alayha adabun fi l axirati, adabuha fi dunya alfitanu walzalazilu walqatlu. Moo xadis bi Abu Dawuda net li ci mu nekk ci sunan Abu Dawuda, jële ci Sayyidina Abu Musa al Asari, mu wax ne yonente bi daana wax ne sama xeet wi xeet wu Yàlla yërëm lañ, Yàlla ci boppam moo leen bëggal boppam, tax mu boole leen ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kuntum xayra ummatin, ñooy xeet wi gën ci xeet yi. Yonente bi nag ci xadis bi day wax ne ñoom laysa alayha adabun, moom Yàlla du leen mbugal, ñoom seen mbugal fii la yem ci àdduna, mooy fitna yi ñuy dajale ak tremblement wu suuf seeg tremblement de terre ak rey gi ñu rey, xeex bi ñu xeex yu demee noonu, loolu mooy seen mbugal ñoom, waaye ëllëg moom kenn du leen fa mbugal. Loolu yonente bi moo ko wax. Ah, yemut ci loolu, am na yeneen xadis yonente bi daana wax ne inna hadihi al ummata marhumatun jucila adabuha bi aydiha fi dunyaha, fa ida kaana yawmu alqiyamati dufica ila kulli rajulin min almuslimina rajulun min almushrikina fa yuqaalu hada fidaauka min annaar. Nee na sama xeet wii nii day xeet wu Yàlla yërëm la, seen mbugal yépp àdduna la yem, te seen ñoo koy teg seen bopp, fitna yi nga xam ne ci lañu ñoo ci tàbbil seen bopp. Waaye bu ñu àggee yowmal xiyaam, nee na benn jullit te nga duñ ko mbugal, duñ ko duma. Nee na buñ demee jullit bu ci ne buñ nar a dugal sawara, dañ lay indil ab yéefar ne la kii moom la ñuy dugal, yow bàyyi la fa, bàyyi la nga dem àjjana, hada fidaauka mina naar. Kon nag dafa bari ay nekk jullit rek, dafa bari ay xéewal yu ci ne, waxuma la nag nga nekk murit nag. Ñaareel bu boo demee ci alquran yi muy wax ne mooy tax ak mucc ëllëg, ñi nga xam ne ñooy dem aljana ñëpp, la nga xam ne mooy tax ñu dem aljana La tax Yàlla wërsëgal leen ñu dugg àjjana ëllëg. Yooyu yëpp boo gisee murid yaa ngi ci, ndax yenn ay yi day wax ne ngëm gu dëgër ku ko am ak jëf ju baax, ñaar yooyu ku koy def, ku ci sax da nga dem àjjana. Walladina amanu wa amilu salihati ulaika ashabul jannati hum fiha xaaliduna. Walladina amanu wa amilu salihati la nukallifu nafsan illa wusaha ulaika ashabul jannati hum fiha xaaliduna. Muy dem rek ay yu bare bari yoo xam day wax ne illa man taaba wa amana wa amila salihan fa ulaika yadxuluna aljanna. Ñi gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax, ñooñu faaw dañuy tàbbi àjjana. Ñooñu nag kenn jiituwu ci murid yi, wax dëgg Yàlla. Kon sañ nañoo maanaam jàpp ne dañu ne àjjana. Bu loolu lépp weesoo sax, suñu Borom ci moom dafa wax ci xadisu qudsi ne yow li nga yaakaar ci man rek moom ngay fekk ci man. Boo yaakaar ne boo demee Yàlla duma la, boo demee Yàlla duma la dumay metti. Boo yaakaaree ne nag boo demee Yàlla jéggal la te àjjana ngay dem, boo demee Yàlla dugal la àjjana. Bi nga ana inda zanni abdi bii, loolu la yonente bi wax ne xadisu qudsi la boo xam ne suñu Borom loolu la wax. Ci biir Alxuraan it léeg-léeg aljana suñu Borom tënk ko ci ragal Yàlla, te jullit ñi, murid yi itam, wax dëgg Yàlla, ñu ragal Yàlla lañ, moo leen tax ñu làqut ci sëñ bi itam. Mathalul jannati allati wu'ida al muttaquna tajri min taxtiha al anhaaru wa qila lilladina ttaqu maada anzala rabbukum, ba ca mujj ga mu wax ne udxulul jannata bima kuntum taamaluuna tilka al jannatu allati nurisu min ibadina man kaana taqiya wa uzlifatil jannatu lil muttaqina. Ragal Yàlla googu it, wax dëgg Yàlla, ñu ngi ci, yemuñ ci sax ñoom, Yàlla defal na leen tawfeex. Am na ci ñoo xam ni seen bërëb bi aljana Yàlla da leen koy wan, ni mu waxee ci Alxuraan ne wa yudxiluhumul jannata arrafaha lahum. Am na ñoo xam ne Yàlla da leen di xamal, da leen di wan seen bërëb bi aljana yooyu, te loolu am na ci biir murid yi. Loolu yi ni mu amee ci Alxuraan noonu la amee ci xadis. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man maata wa huwa yaalamu annahu laa ilaha illa allahu daxalal janna. Koo xam ne ba muy faatu xam na ne laa ilaha illa allah, kooku faw mu tàbbi àjjana. Te loolu amul beneen sart sax nag, moom mi ngi ci xadis bi, mi ngi ci Sahih Muslim, xadis bu wér la. Yeneen xadis yu bare bari itam mënoon naa ko indi, waaye damay bañ mu gën a gudd. Bu loolu lépp weesoo itam, seenub sëriñ day ku Yàlla nangu ñaanam, muy sëriñ bu mag bi si Ahmadou Bamba radiyallahu anhu wa ardahu. Te ñaanal na leen ñaan yu bare bari yoo xam ne bokk na ca Yàlla tin ko ci ñoom. Wa safiani fi kulli man taallaqa bi xaytu kaana wa xaytu kuntu. Ñaan na suñu Borom ne képp ko aju ci man, fu mu mën a ne rek ak fu mu ma fekk man, bu fi jógee nag ma tin ci moom. Te loolu nam ko ñaane nag dana ko nal ko suñu Borom defalee. Ñaan na itam Yàlla wërsëgal leen ak texe. Wahab li kulli man taallaqa bi ya saadatan daaimatan ya rabbi ya. Ñaan na itam sunu Borom asaluka al jannata bil muxtaari liman yaluudu bi dastitaari. Képp ku wéersu ci man, képp ku làqusu ci man, maa ngi lay ñaan nga may ko mu tàbbi àjjana ëllëg. Te itam yowmal qiyaam, borom xam-xam yi dañuy wax ne am na ñoo xam ni ñoom kese ñooy taxaw fa kanam suñu Borom, waaye am na ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon, ci seen kilifa lañ leen di attee. Yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, ak yawma naxshuru almuttaqina ila arrahmani wafdan wafdan. Waaw, udxulul jannata antum wa azwajukum tuxbaruuna al axillaau yawma idin baaduhum li baadin aduwwun illa almuttaqina. Am na ñoo xam ne mbooloo la ñuy doon ànd tàbbi àjjana, ñu lijjanti leen jaare ko seen kilifa. Ñooñu itam murid yi jàpp ma ne kenn jiitu na leen ca mbooloo yooyu. Loolu tax nañu mën a jàpp ne ñoom faw dañuy dem àjjana. Te itam bu dee ci biir tasawuf it am na yeneen yu ñuy wax nag yoo xam ne moom ñi gëm tasawuf la soxal te mu wér lool nag itam. Ndax dañoo gëm ne nit ku ne kam bëgg dëgg-dëgg ci xolam, ab sëriñam ba nga xam ne moom la topp, kooku day nekk ala qadrihi. Ndax mi ngi mel ne ab dox rek, ki nga topp ci ginnaawam jéego bu mu seqi nga teg fa sa tànk, kooku fu mu dugg ëllëg da nga fa dugg. Te dafa am sàmm bu arab bu mas a ñëw ci Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abdullah bin Mas'ud, ci xadisu Buxaari ak Muslim, dafa wax ne dafa am waa ji ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: yaa rasulallah, kayfa taqulu fi rajulin ahabba qawman walam yalxaq bihim? Koo xam dafa bëgg ay nit waaye nag mënta jëf la ñuy jëf, mënta àgg fañ àgg ci ak mbaax, nan lay def kooku, loo ci xam ci mbiram? Mu ne ko: al mar'u maa man ahabba. Kenn ku ne kim bëggal faw toujours ñooy ànd, ñoom la ñuy boole. Maanaam kenn ku ne kam bëgg bu wér ci xolam, Kookee lañ koy boole ëllëg, ëllëg fii ak ëllëg, ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu yonente bi moo ko wax. Am na ci riwaay yu bari la, am na ci riwaay boo xam ne Seydina Anas ibnu Malik dafa wax ne loolu de bég nañ ca mbég moo xam ne mosuñu koo bég, ndax noonu wóor na bëgg nañ yonente bi, bëgg nañ Abu Bakrin, Seydina Abu Bakrin Siddiq, bëgg nañ Seydina Omar. Noonu ñi itam buñ bëggee ñooñu ñëpp dañ leen a bëgg moom ba noppi nag bëgg Sëñ Tuubaa boole ci. Moo tax nag murid yi sañ a yaakaar bu wér a wér, yaakaar ju dëgër sax ju amul benn sikk ci ne faw ñu tàbbi àjjana. Mi ngoog ak yeneen yu bare bare yoo xam ne mënoon naa ko wax. Sëñ Tuubaa waxoon naa la ci njëlbeen ga ne Yàllaa ko def mu mel ne gaalug Seydina Nuux ga di gaalug mucc. Loolu moom ba mu jógee ci géej ga la ne moom la ca la ko fa la ko suñu borom defale, ànd ak moom ci la mucc tàmbalee. Yee mu doon ñaan it am na foo xam ne da ko fay dogu wax ne moom Yàlla may na ko ko. Waaw, wax na ne suñu borom may na ko ñi ànd ak moom ñëpp mu ji mboolem liñ def ci lu baax ci jéggal leen lay mucc ak ñoom. Yaa gaafiran li walidi wa ummi waliya la tufdi adan ka gammi kama gafarta li dawi taalluqi biya li wajhika faqat yaa mutliqi. Loolu sëñ bi wax na ko ne moom yaa man afa an walidi wa ummi wa man yuhibbuni bi gayri gammi. Loolu wax na ko. Najjayta man bi yataallaqu maan min ashayatini ak bërëb yu bare bare. Kullu muridin bi yaluzu yasaadu wa innahu min al ada mubaadu li kulli man bi yataallaqa naja min kadri dunya wa fi yawmi naja najjaahumul baaqi min an niiraani dunya wa uxra wa min al xusraani. Yemul ci loolu, ëllëg yawmal xiyaam bu ñu fa demee, li nga xam ne moo fa ëpp solo ca ya fa nit ña yaakaar, ya fa gaa yu baax yi yaakaar, yi ca ëpp solo, xéewal yi fa ëpp solo moom leen suñu borom di baax ñoom murid yooyu. Loolu la sëñ bi wax: wajjaha rabbi lahum bilantiha ba'dal mamaati kulla xayrin yushtaha. Loolu nag ni ko sëñ bi waxee rek noonu la wére, noonu lañ ko gëmee itam, te amu na ci benn sikk itam. Waaye loolu tekkiwul ne danoo toog rek, loolu am dafa am ay maanaam dafa loolu ay dige la, waaye nag kenn ku ne xam ne dige bala nga caa jot da ngaa def itam ndigal yi moo ko jiitu. Ndigal yi nag moo yema njëkkoon a wax. Bu loolu lépp weesoo nag, li nga wax ne donte julliwuñ, léegi ku la ne ku julliwut du dugg àjjana, loolu it ba tey sax daa matal lijjanti, ndax fi mu ne ku julliwut du dugg àjjana, loolu moom benn borom xam waxu ko. Ki julliwut dañuy xool ndax lan moo ko tee julli. Su fekkee ne moom daa weddi julli, kooku moom boobaa dañ koy maanaam daa weddi ne julli ci boppam maanaam lu war la ci diine, kooku moom waaw dañ koy jàppee ku bokkul ci diine ji moom, ndax ku bokk ci diine ji moom du weddi waru julli moom. Loolu moom suñ mag bi ci moom jàngal nañu ko ci tasawudu sixaar, wax nu atteem. Ki nga xam ne nag moom bokk na ci biir jullit ñi, waaye nag daa julliwut xëy na ngir tàyyel wala ngir yeneen ak yeneen, kooku itam borom xam dañ cee wute, am nañu ci taral lool ba génne ko ci diine ji ngir ay xadis yu ñuy sukkandikoo. Waaye donte xadis yooyee nag ba tey mat naa taxaw, ndax yonente bi am na ñu wax ci ñoom ba tudd kéefër, te kéefër googee taxul jubluwul maanaam ak mooy Yàlla lay tekki, waaye jubluwul génn wuñ génn ci diine ji. Wax na ne ku am ñetti ajjuma yoo julliwut ci lu benn ngant, loolu am na riwaayat yu wax ne yow ab yéefar nga. Te xam nga loolu maanaam bu doon loolu xam naa kon ku julliwut ñetti ajjuma rek faaw da ngay duggaat ci lislaam. Wax na ne sibaabul muslimi fusuqun wa qitaaluhu kufrun. Jullit bi ngay xuloog moom loolu ak caay-caay la, waaye xeex ak ab jullit nag moom loolu kéefër la moom. Te gis nañ saxaaba yi ci boppam ginnaaw yonente bi xeex nañ ci seen biir. Yonente bi waxoon ne laa tarji'u ba'di kuffaarin yadribu ba'dukum riqaaba ba'din, sama ginnaaw bu leen dellu di ay yéefar, te mooy ngeen di cawante ay jaasi. Kon day mel ne cawante jaasi ak kéefar la, te loolu kenn amul kenn koy wax ne maanaam ñi ko def ginnaaw yonente bi di ay sang, ñëpp di ay jullit. Wa in taifataani minal muminina, xam nga suñ borom ci moom moo leen tudde ay jullit, ña doon xeex ñooñu suñ borom moo leen tudde jullit. Ndax dafa wax ne wa in taifataani min al muminina iqtatalu fa aslihu baynahuma fa in baxat ixdahuma ala luxra Fa qaatilu allati tabghi xata tafia ila amrillah. Maanaam foofu ñii xeex ay jullit la leen tudde. Kon loolu moo tax borom xam di wax li ñuy wax kufrun doona kufru, maanaam kéefar goo xam ni ak mooy yàlla lañ ci jublu, waaye jubluñ ci xuruj wala ma anil millati wala minal millati, al kufru alladi yanqulu anil millati, loolu jubluñ ko ci mi ngokk ak yeneen ak yeneen. Kon borom xam ñetti taxawaay lañ ci am. Sëñ bi nag taxawaay bi ci digg bi nga xam ne ak mooy yàlla la ko jàppee, waaye jàppee ko génn ci diine ji, loolu yi moom la wax ca tasawudu saxaar. Teewul nag am na beneen taxawaay bu gën a woyof fii ne boo xam ne borom xam yi wax nañ ko, sukkandikoo ko ci xadis boo xam ni xadis bu wér la, te imaamu Muslim wala imaam Malik boog ci Muwatta nettali ko. Imaam Malik moo ko nettali ci Muwatta. Su yonent bi wax ci ne xamsu salawaatin katabahunna allahu azza wa jalla ala al ibadi, fa man jaa bihinna lam yudayyic minhunna shay'an istixfaafan bi xaqihinna kaana lahu inda allahi ahdun an yudxilahu aljanna, wa man lam yati bihinna fa laysa lahu inda allahi ahdun, in shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna. Wax ne juróomi julli yii day sun borom moo ko gàll jaam ñi, koo xam ne nag dana koy def te bàyyiwu ko benn yoon, sanku ko benn yoon, wala boog bu ko bàyyi itam xëy na ngànta tax, waaye woyofalu ko benn yoon. Nee na kookee moom yàlla jox na ko maanaam accordub ahd boo xam ne maanaam yàlla faw dana ko tàbbal àjjana. Kookee am na garantie ci suñu borom ne faw yàlla tàbbal ko àjjana. Koo xam nag du ko def nag, kookee amul boobu garantie. In shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna, bu neexee yàlla mu duma ko, bu neexee yàlla mu tàbbal ko àjjana. Léegi nag ginnaaw moom fa in shaa adabahu wa in shaa adxalahu aljanna, loolu itam kon du ceegee ni li nga laaj ni wax ne ku julliwut àjjana, ku julliwut loolu jotut ak dara dugg àjjana. Ku julliwut te weddiwul warug julli, loolu jotut dara dugg àjjana. Loolu nag tekkiwul ne noonu dañuy woote jëme ci ñàkk julli, déedéet. Dama lay bañ rek ngeen jàppe mbir mi noo xam ne bokkut ak ni mu demee, ndax yërmande suñu borom ji daa mat di bàyyi xel. Yow moom gis naa ne yow del julli, moom laa lay sant, di ko sant sama bopp, te di ko fonk te yàlla tax, te di ko sant maanaam di ci labiré sa kem kattan. Waaye bul dogu ci ne aw nit faw fee lañ jëm ëllëg, ndax yàlla yërmandeem daa bari. Suñu borom nee na sabaqat rahmati ghadabi, maanaam suñu borom meram yërmandeem da koo jiitu. Wax na itam ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, maanaam yërmandeem xajoo na lépp. Shay'u moom dara génnu ci, lépp rek lu mu mën a doon, nit ki lu mu mën a def, lu mu rëy rëy rek, yërmande suñu borom xajoo na ko. Suñu borom bokkut ak jaam ñi, bokkut ak doomu aadama yi nga xam dañuy mer di futt. Moom kataba ala nafsihi rahma. Wax na itam ne inna rabbaka waasiul maghfira, maanaam njëggalam daa yaatu, daa yaatu lool sax. Sayyiduna Abu Hurayra nettali na ci xadis bi ci Buxaari, saxiixu Buxaari, wax ne dafa mas a dégg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne suñu borom bi mu bindee yërmande booba 100 yërmande la woon. Nee na 90 yërmande yi ak juróom-ñeent da koo téye fa moom. Jaam ñi nag ak adduna bi ak mbindeef yi mu wàccee leen benn yërmande rek. Waaw, nga xam ne mboolem yërmande ji nga gis ci kaw suuf, xolub ku mel ne Cheikh Ahmadou Bamba nga xam ne moom ku bari woon yërmande la, ba ci maanaam ñi am yërmande ci kaw suuf ñëpp rek, koo gis mu mën a yërëmee ci benn yërmande boobu, ba ci mala yi yërëmante gi ñu yërëmante ci seen biir, ndey di ko yërëm doomam, ci benn yërmande boobu yi yàlla wàcce la bokk. Ci moom ci la nekk. 99 nag ëllëg la ko suñu borom di xaare. Seydina Abu Hurayra teg ci ne falaw yaalamu alkaafiru bi kulli alladi inda allahi min arrahmati lam yey as min aljannati. Nee na yéefar bi ci boppam bu xamoon yërmaande ja yàlla amee, moom ci boppam du naagu ne, du jàpp ne dana tàbbi sawara mukk. Waaw, maanaam yéefar, waxuma la jullit de buy góorgóorlu ci yu baax yi, waaye yéefar ci boppam bu xamee yërmaande ji yàlla am, nee na ko, nee na bu waa maanaam du naagu, du jàpp ne moom du tàbbi àjjana, déedéet, moom day jàpp ne waxtu day jàpp ne rek dana dem àjjana.
Walaw yaalamu al muminu bi kulli alladi inda Allahi min al azabi lam yaman min an naari. Julit bi itam boo xamee li Yàlla denc ci mbugal itam du wóolu sawara mukk, du naagu itam moom it di def lu ko neex, déedéet, loolu ab julit waru koo def moom it. Kon yooyu it lu mat a bàyyi xel la. Am na itam beneen xadis boo xam ni yonente bi daa waxoon ne Yàlla dig na ma ne dana dugal ci sama xeet wi, sama xeet wi dana ci dugal 70,000 yoo xam ne dana leen tàbbal àjjana te du lijjanti seen mbir, laa xisaaba alayhim wala azaba, du leen mbugal, du leen duma, du lijjanti seen dara moom. Wala am na ci 70,000 nit yoo xam ne dana leen ko defal, te 70,000 yooyu da leen di boole, junni bu ne dana ca tegaat yeneen 70,000. Te neen loolu du ca yem, dana am salaasu xasayaatin xasayatin min xasayaati rabbi azza wa jalla, ñetti tibb yoo xam ne ay sëq yoo xam ne suñu borom a koy sëq rek ci biir jullit ñi dugal biir àjjana. Lii yonente bi wax ci xadis yi boo ko boolee genn wàllu million la, 500 million yi nit moom la wax ci xadis boobu, ñoo xam ne da leen di dugal àjjana te du xisaab, du leen xisaab, du lijjanti seen mbir dara, te bokkut ak nag, te loolu waññaale wu ma ci bokk tibb yooyu ak sëq yooyu nga xam ne suñu borom a koy sëq rek ci coobareem tabal àjjana. Te xadis bi amul sikk, imam Ahmad nettali na ko ak Tirmisi wax ne xasanun garib la ci wax, ak Tabaraani ak Ibnu Hibbaan ak Daara Qutni fi sifaat, Ibnu Maaja itam nettali na ko ak Daylami ak ñeneen ak ñeneen. Kon yooyu yëpp day tax yow bul dogu ne nit sàngam wala nangam ku ko defut da ngay dem sawara, déedéet, loolu moom ku xam dara du gaaw a def loolu. Waaw, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fi ne wax na ci xadis bi imaamul xaakim nettali ak Tabaraani ak ñeneen, wax na ne xeet wii nii Yàlla bu leen di dekkal ëllëg ñetti xeet la ñuy doon, ñetti xaaj la ñuy doon. Sinfin tuxsaru hadihi al ummatu ala thalathati asnaaf, sinfin yadxuluuna aljannata bi gayri xisaab, wa sinfin yuxaasabuuna xisaaban yasiran, wa sinfin yaji'uuna ala zuhurihim amthaalu aljibaali arrasiya, fa yasalu llahu anhum wa huwa aclamu bihim, fa yaqulu ma haula, fa yaquluuna haulaai ibadun min ibadi, qaala xuttuuha anhum wajcaluuha ala alyahudi wannasara wa adxiluuhum bi rahmati aljanna. Nee na yonente bi dafa wax ne ñetti xaaj la ñuy doon ñoom jullit ñi ëllëg buñ dekkee yowmal xiyaam. Benn xaaj bi moom dañ leen di tàbbal àjjana te kenn du la jënd seen mbir moom, ñoom amul dara lu ñu lijjanti, ñoom lu ñu mën a def dañ koy taxañ rek, kenn du la jënd seen dara. Ñaareelu xaaj bi moom dees na lijjanti seen mbir, waaye lijjanti bu yomb lay doon, bu woyof, yu bari dañ koy jéggi, dañuy jàllale yu bari bari dañ koy jëlale. Ñetteelu xaaj bi nag nee na ñoom dañuy bari bàkkaar moom, nga xam ne bàkkaar yi kese lañ moom, yu yor ay bàkkaar yoo xam ne toll na ne montagne yi, waaye suñu borom bu laajee waaw ñii ñum doon, suñu borom dana leen xam, waaye day laaj malaayka yi waaw ñii ñum doon, ñu ne ko ñii de ay jaam lañ. Mu ne waaw yenn leen bàkkaar yi te sëf ko yahuud ak nasaraan yi. Ci xadis bi noonu la ci ñëwee. Nee na daal ne na ngeen dugal leen àjjana ci sama yërmande, na ñëpp da tabi àjjana, te dindi leen bàkkaar yëpp ba mu set ci ñoom, ngeen tabal leen àjjana. Nga xam ne kooku moom lu jënd wuñ leen sax ñooñu. Yooyu nag day dolli yaakaar rek, waaye kenn waru cee sukkandiku ba bañ a jëf. Loolu it taxul ñu di ko wax. Liñ bëgg, li tax ñu koy indi misaal mi rek mooy te am nañ yeneen xadis yu gën a yoo xam ne yonente bi wax na ci lu yoo xam ni day gën a wane yërmande suñu borom ji. Yonente bi àgg na ci xadis bi imaamul Bayhaqi nettali ci fil Baathi ak Tabarani indi ko ci fil Kabir. Haythami wax na ne moom doon de xadis bi am na ñu koy sikk, ndax dañuy wax ne dafa am ku ci ne ku ñuy wax Saad ibnu Talib Abu Gaylaan, waaye kooku Abu Zarata ak Ibnu Hibbaan dañoo wax ne fiihi donf, waaye baqiyatu rijaalil kabiri thiqaatun. Waaye xadis bi du riwaaye boobu, dafa am yeneen riwaayaat itam. Waaye lu mën a xew, xadis bi ci gàttal rek, yonent bi di wax ne ëllëg yawmal xiyaam Yàlla dana fa jéggale njéggal loo xam ni mës ta toq ci xelum doomu aadama. Waaw, nga xam danañ àgg ci Iblis ci boobu jàpp ne moom dana bokk ci njéggal li ndax njéggalul gu bari. Waaw, mais benn mbir it dinaa koy wax lu bare bari lu mat a bàyyi xel la, mooy digge dig la ne dinaa la duma masalan ginnaaw ba ma jéggale, loolu ak mbaax la.
Waaye nag ma dig la ne dinaa la defal nangam te defaluma ko, loolu mooy sikk. Ci alxuraan gis nañ suñu borom dig na munaafiq yi mbugal mu tar: innal munafiqina fi daraki lasfali min an neer walan tajida lahum nasira illa alladina taabu. Toujours nag dana ubbi buntu moom ne buñ tuubee moom ma jéggal leen. Waaye am na feneen foo xam ne dafa wax ne li yajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yuadiba almunafiqina in shaa aw yatuuba alayhim. Maanaam mbugal gi mbugal naafiq yi, dafa wax ne loolu moom bu ko neexee rek la leen di mbugal, bu ko neexee mu jéggal leen. Xam nga xam ne ubbil na leen buntu boobu. Waaw, yooyu yëpp daal bu àndee ak yeneen i xadis yu bare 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 yoo xam ne wax na ne ñii tudd yàlla, ñii daje di tudd yàlla, fu ñu ko defee ba noppi, yàlla day wax malayka yi ne leen jooru leen ne maanaam ñii jégal naa leen mboolem liñ mas a def ci lu bon it soppi naa ko mooy lu baax. Te ñi nga xam dañuy daje ci bërëb di tudd yàlla, moo xam dañuy zikkar wala ñuy jàng xasida wala yu demee noonu. Loolu xadis boobu imam Ahmed moo ko nettali ak ñeneen ak ñeneen, moo xam ne ma min qawmin ijtamau yadkuruna allaha la yuriduna bi dalika illa wajhahu illa naadaahum munaadin min alsamai an qumu maghfuran lakum qad buddilat sayiatukum xasanat. Loolu mooy gàttalu kon li ma doon wax ci laaj boobu. Tekkiwul nag woyofal leen ni suñ borom, ndax suñ borom daraam woyofut. Ni may waxe lu bare bari ne Iblis moom yi genn mooy yàlla la def rek, yàlla rëbb ko, génne ko ci yërmandeem. Suñ borom day buur bu yeyoo jaamu te ëpp mooy, ndax moom bu fayoo mu ëpp, bu fayee itam mu ëpp, waaye ku bari yërmande la nag. Waaw, ñi nga xam ne duñ ay jullit sax nag, ñooñi nii ko Rasul lay waxe bay boo ñu am yaakaar, rawatina ñi nga xam ne moom maanaam amuñu, maanaam lislaam aggul ci ñoom, lislaam ju leer aggul ci ñoom. Ñooñu moom alxuraan wax na ne ñooñu yàlla mën na leen a bañ a duma ëllëg. Maanaam koo xam ni lislaam aggul ci yow, nga xam ne xamoo dara ci lislaam, wala boog anam nga ko xamee leerut, message bu leer agsiwul ci yow ci islam. Fi ne ki nga xam ne xam na lislaam ba noppi nag jaar weneen yoon, kooku fi ne mooy ëpp jafe-jafe ëllëg ki nga xam ne maanaam xamul lislaam, maanaam xamutoon ne yonent bi ñëw na jamono. Wa ma kunna muadibina xatta nabaata rasulan, ak ay yu ni demee. Wallahu taala alam.